Yàlla ne waaw day ah léppay changé. Bilaay Yàlla mën a maye. Tribune yéene kaay ne en tout cas Abdoulaye Wade day, waaw, mbooloo ak soppe mi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo ko gàttandu kon ca Massalikul Jinaan ge, ah ëpp na. La ilaha illallah. Ca wetu këru Serigne Mountakha Mbacké gi nga xam ne kon foofe la njiital PDS kon demoon démb. Dama ne la Abdoulaye Wade day, waaw, tey la gën a wane ne mbooloo mee ngeeg moom de, waaw, code de popularité kay Abdoulaye ma ca doy, rawatina nag ñi nga xam ne kon ñoo dëkk ca booru Touba googee. Waaw, dama ne la Abdoulaye Wade kon Serigne bi ci boppam kon moo ko njëkk a gàttandu gàttandu gu rëy gu murite lool. Waaye tamit wàllum kaaraange gi nga xam ne kon toftal nañ ko ca day ëpp na, sécurité pleine. Njiital soppi day, waaw, moom mi nga xam ne nag maanaam fu mës a ne dafa mës a xam le ne taalibe murit la, nëbbu ko déedéet. Moom Abdoulaye Wade ci boppam kon moo tegoon xeer bu njëkk ba day Massalikul Jinaan. Dama ne la 5 fan ci weeru décembre 2009 la woon, ca njàppandalu xalif général murit yowoon ca jamonoom di Alaaji Mamadou Lamine Bara Mbacké borom Aliya. Yéene kaa gi ne dama ne la waaye Abdoulaye Wade ak Macky Sall mi lée, ay waay kañ la ñuy àndaat? En tout cas 3 fan yi lee yëpp day moom la ñuy waxtaanee rek. Mbaa duñu daje kon ca Massalikul Jinaan googe. Isaaxa Diop, maire Pikine Est, waaw, APR, ah nee na man de loolu laa bëgg, mooy sama yéene teg ca te maa ngi cay dox. Ah Isaaxa Diop ci Tribune yéene kaay ne man de bu dépendroon ci man rek, waaw, Abdoulaye Wade mi lée mooy nekk premier conseiller doomam ji di Macky Sall di ko xelal. Waaw, maire Pikine Est yemu ca, parce que Isaaxa Diop nee na gis nga Abdoulaye Wade na 12 at yi nga xam ne ko def na ko ci nguur gi day ak lu ko waay mën a waxal, def na fi loo xam ne kon mën nañ caa du baaraam, ay réalisation yu remarquable. Lay Isaaxa yaa ñàkk ki ñaan. Ah Isaaxa Diop ni lii am parce que nag kenn mënu ko weddi daa la wax. Les ko yéene kaay ne Abdoulaye Wade day ah wane waat na ni day moo bëri doole, rawatina nag ci wàllu mbooloo, góor gi moo bëri doole. Waaye xalif général murid yi day Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, waaw, xamal ne Abdoulaye Wade ne ko yow dee bàyyi woo ba nekk ci nguur di doog a wane ne taalibe murid nga, déedéet. Monseigneur Benjamin Ndiaye ah nee na man day maa ngi ñaan ngir catholique yi roy ci yéen, ndax lii ngeen def ci Massalikul Jinaan day la ñu bëgg suñu église Saint Paul ba nekk ca Grand Yoff ke mel. Dakar Times ne waaye lii nag ñaanu Serigne Fallou Mbacké la, ñaan ngaa nangu. Ah waaw, jàkkay murid la woon ba tey mu nekk Massalikul Jinaan. 24 heures yéene kaa ne dama ne jumaay capital baa ngi nii le. Les Échos yéene kaa ne Macky Sall day tey la yegg si ci ngoon, Moustapha Niass barki démb la fi yegg, Idrissa Seck day ma ngay durus. Tribune yéene kaa ne gis nga histoire politique u Sénégal, waaw, dama ne la mbëkkante wu ni tollu day ab ndaje mi ah dox ci diggante opposition ak ñi nekk ci nguur gi, dama ne la lii kenn mësu koo gis Sénégal laa la wax. Te ajuma ji maanaam suba boo sàgganee loolee dana nekk. Waaw, parce que nag ñi ngi naan Abdoulaye Wade ak Macky Sall rek, waaw, waaye yeneen i kilifa tamit day danañu teew, parce que Idrissa Seck mi la dana teew, Ousmane Sonko dana teew, Maître Madické Niang dana teew, Issa Sall dana teew, Mamadou Diop Decroix dana teew, Alaaji Malick Gakou dana teew, Abdoul Mbaye dana teew. Ñi nga xam ne de danoo waroon a teew te Yàlla na su leen duñ fa ñëw, waaw, muy Khalifa Sall mi la ma nga ca kaso ba, Ousmane Tanor Dieng wuy ji na boromam. Allahu akbar. Sud Quotidien Massalikul Jinaan day, waaw, Abdoulaye Wade ah kenn du moom, moom la ñëpp teg bët laa lay wax ni l'attraction li ñëpp teg bët kay La Quotidien yéene kaay nee na mooy 17 suuxu ba tolo Joola, njabootu ñi nga xam ne maanaam ñoo ca loru la day nii lañ leen sànnee, kenn faalewu leen. Njiitu réew mi moom dafay nekkul sax na faf ana xale ba ndeyam ëmboon ba bato way suux. Ubbil L'Observateur nañu bébé Joola, waaw, moom ndeyam Mariama Diouf day ña ngay dund miti ba léegi ni la dee. Critique yéene kaay ne Joola ak Massalikul Jinaan day tombe na de, waaw. Les Échos yéene kaay ne lu ëpp 2000 ci ay doomu aadama day ñoo ca ñàkk seenug bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tribune yéene kaay ne lan nit ña dee bari bari ca suux ba tolo Joola, waaw, jëlee wuñ ci benn njàngat laa la wax, benn leçon jëlee wuñ ko ca maar day taal. Waaw, parce que tey la ñàkk bi yar gi gën a tar boobee benn ñaar nguur gi nga xam ne nag luy nji mooy njaak, ndax marine nationale la ñu tegoon ba ba ca loxom, waaw, furaas dal di xideen def lu ne weng te dara fekku la ca impunité, waaw, comportement yi nit ña yore woon moom lañ yor ba léegi ni le, accident yi ci kaw tali baa ngi ni le di ray bakkan yi tey lañ gën a rot. Waaw, dama ne la suuxu gaal yaa ngi ni le di suux ba léegi, barki dee moo njaay it lee man leen ñeenti nit dee ca laas waaye raakool di mbànd mi nga xam ne ne am tooke la def musiba mbaaba kumba pipeline bu Société africaine de raffinage SAR. Waaw, mais xam nga ne lii musiba mbaaba kumba lii raam te ñag wala jëm te bu fa amee kër rek du fa gaaw a génn laa la wax. Enquête yéene kaay ne accident circulation bi day, waaw, bakkan yaa ngi rot ba léegi ni lé te moo ni gouvernement bi nee na tolérance zéro, buñ baal kenn, waaye bakkan yaa ngi gën a rot rek. Maa xalaa oto yi daa màgget, nit yi kenn waxaalewul seeni mbir, ger gi di wàllum corruption, tali yi nga xam ne kon yàqu nañu góor xuma, waaw, ne accident yi dana continuer parce que ba léegi dañoo indiwul benn saafara, te pourtant nag dëkk bi ñàkkul xaalis de comme niñ koy waxee. Ah ubbil la Soleil yéene kaay, ministre finance Abdoulaye Daouda Diallo day, waaw, nee na Sénégal nag dafa tolluwul foo xam ne daal danañu takk ceinture yi lée xañ nit ñi teranga, ajustement structurel, waaw, yeggaguñ fa fi nasaraani santaane ne bor waru ko passé, waaw, Sénégal rombagu ko, yoruñu fi ay bor yoo xam.
Ne kon jar naa yenuy loxo. Abdoulaye Daouda Diallo ne budget bi tamit day lañ ca séentu it ña nga cax. Vox Populi ne ña ngay waaj a voté nag ab loi boo xam ne day képp koo xam ne dañ lay dàqee kon ci fonction publique daal dootoo mën a nekk candidat élection présidentielle. Mohamed Diagne ci Tribune yéene kaay, Synergie républicaine, waaw, nee na képp koo xam ne kon dañ laa dàqee ca fonction publique kay, waaw, mais waroo laaj réew mi lée. Réew mi quotidien ne loi boobee day Ousmane Sonko ko moom. Waaw, Direct Info ne sénégalais yi nga xam ne ña nga nekk ca bitim réew day, waaw, ñi fi jiite réew mi day ku ci ne am nga sa takosaan. Abdou Diouf ca octobre 1998, opposition ba kon ca la Seine France lañ ko jox bisam. Abdoulaye Wade tamit Souleymane Jules Diop jox na ko fi bisam. Président Macky Sall moom ñaari kaay, karimiste yi ak xalifiste yi, waaw, ak coowal Petrotim ji lée la ñu yuuxoo ca Amérique kon ba maara di Italie. Pape Jogay fay ne waaye buñ ca boole première dame ba, gars yi ñoo mën a manifester de te mën a yuuxu. Ah, waaye nag ak lu ñu yuuxu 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 yuuxu, muy nit ña, muy Mareem, muy Macky, muy policier américain yi, ñoom ñëpp nañ xam ne suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a la tëjal.